Xibaar yi ak sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh, ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, ñu tàmbali ko ak patron de presse yi, maanaam njaatige yi. Ñoom nag ñooy wax ñu bàyyi seeni compte yenn ci ay entreprise yu nekk ci ay jafe-jafe jamono ji.
Ay jafe-jafe yu tar, loolu la ñu xamle ñoom patron de presse yooyu lee ñuy invité nguur gi nag mu jóg ci taxaw ngir dakkal lu ne mel. Entreprise yooyu, ci fàttali, yorel nañu fisc bi lu jege 40 milliards ci franc CFA. Patron de presse yi démb la ñu daje woon, bëgg nag ñu dalal leen ca palais. Ñu teewlu ci compte rendu Fatimata Touré ak Pape Sangone Mbaye.
Entreprise yu bëri yu yëngatu ci wàllum tasum xibaar, soo moytuwul dinañ tëj seeni buntu. Li ko waral bokk na ci 40 milliards yu leen État du Sénégal di laaj lu jëm ci wàllum dette fiscale. Loolee sax moo waral ñu gis seen compte yu bëri ñu daal ci koy bloqué. Patron de presse yi nag daal di woote ab réunion d'urgence ngir rek ñu daal di teggi seen loxo ci compte yooyu ñu bloqué ci nu mu gën a gaawee.
Il faut que ñu informer opinion publique nationale et internationale, parce que réew bu amee menace sur la liberté de la presse, réew moomu ci suux la jëm. Donc am na benn mesure immédiate bu nga xam ne ñu ngi koy ñaan nouvelles autorités, mooy ñu def mainlevée sur le blocage des comptes des entreprises de presse. Ñu ngi fin du mois, ñu ngi jëm ci Tabaski. Kooku nit mënul xalaat, même boo nekkee fonctionnaire bu nga xam ne sax yaa ngi vivre dans tes nuages, dégg nga, nga bloqué une entreprise.
Lu jëm nag ci dette fiscale boobee, ñoom patron de presse yi nii seen xel tey na ci lu bari.
Donc dañu xëy xëy rek, impôt yónnee ñu ay bataaxal ne kaay leen fay ay 40 milliards. 40 milliards boobu, on remet ça en cause, dégg nga. Kooku il faut ñu leeral ko, parce que malheureusement Sénégal dëkk bu nga xam ne amul loi d'accès à l'information, administration day wax rek ah ñun ñu gobe, mais nañu génneel xawma kayit yi.
Ñoom ñi fàttali ni bañu ñu fay li nga xam ne nag moo di dette fiscale boobee, waaye nag faw rek ñu daal koy waxtaanee ba trouver ay solution, xool ay modalités yi nga xam ni moom lañ ko mën a fayee.
L'impôt du xoj le contribuable ne ko dag may fay joni joni wala ma rey la, dégg nga. Kooku du yoonu l'impôt. Ah, contribuable da ngay xool moom lu mu mën, dégg nga, même bu dee fii ba 100 000 ans la nar a fay bor boobu sax, dégg nga, ñu d'accord ak moom, dégg nga, ba contribuable bi, muy entreprise muy individu, ba mu fay donc bor bi yëpp.
Ñoom patron de presse yi dañoo gis ni nguur gu yees gi ba mu ñëwee ba tey presse dafa menacé wu. Loolu nag moo waral ñoom ñi xamale ni bu fekkee ni nag rythme bi dafa continuer, agent yu bëri dinañ rek daal di ñàkk seen liggéey. Loolu sax moo waral ñuy ñaan président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di jël ab décision politique ngir daal di freiner li nga xam ne nag bu sottee fu mu jëm du baax.
Ca Ngor foofu nag, askan wa fa nekk doon profité ci journée bi nga xamee ni environnement lañ ko jagleel ngir rek bëgg ñu defaraat li ñuy wax seen cadre de vie, ndaxte foofu dafa am benn canal boo xamee ni canal à ciel ouvert bu traversé localité bi. Nee nañu ay jafe-jafe rek lay jural askan wa foofu. Loolu tax maire bi di interpeller njiitu réew mi, surtout que assainissement bokkul ci seeni domaine de compétence. Ñu teewlu ci reportage Ibrahima Kane ak Mohamed Dia.
Ay butéelu plastique ñu sànni ko ci biir, ay taawu mbalit itam ñu di ko ci gis. Xar kanam bi kanaalu Ngor bi wone neexul ci ay gët. Mu di ab canal à ciel ouvert boo xam ne jamono ji moo ëlëm askan bay yeewoo ca Ngor, rawatina nag fi nawet bi teroo.
Bu nawet bi duggee rek dañuy am problème ci canal bi, parce que bu ndox bi yemoo géej gi fees, day def retour. Bu defee retour nag, fii yëpp day taa. Bu ko defee client yi du mën a ñëw. Ah, borom kër yi tamit dañu am jafe-jafe génn seen buntu kër. Loolu mooy suñu problème. Bu nawetee bu duggee ba dugg, man du ma jaay, parce que day fii yëpp day taa. Cantine bi gis nga, yaa ngi seen fii yëpp ndox mi day dugg ba si biir. Waaw, xam nga loolu man arrangé wu ma.
Waaw, non, jafe-jafe yi bari na trop trop trop, parce que déjà rek xam nga ñi ñuy toog fii, air bi ñu war a noyyi, xam la bi ñuy noyyi di air bu baax. Vraiment bu si état dimbali woon, xam nga, ñu jëm si trouver solution, dina doon lu ñu arrangé trop. Géej gaa gi nii yàqu na. Boo demee partie géej bi, xam nga, par exemple ay jën dafa daan am, mais fi naa instant moo dul am jën. Xam nga la ma wax, xale yi ku fa sangu da ngay am problème, sa yaram yi day am ay génne ay picc.
Xam nga ñi si di si feebar dèjà rek. Canal bi bu tawee da ngay gis ndox bu dugg daanu si biir canal bi. Période nawetaan fii yëpp day am ndox. Léegi doo xam fu canal bi ne.
Maire bi ci li ko soxal nangu na jafe-jafe yi nga xam ne askan bi ñu ngi koy dund foofee ndax canal bi, wante nag mënut ci dara nee na. Ci loolu nag muy tàllal loxo état bu Sénégal ngir ñu jéem ko saafara.
Canal bi nekk Ngor mu nekk un canal à ciel ouvert. C'était prévu pour jël juste les eaux pluviales jóge ci aéroport bi Yoff ba ñëw Ngor, mais on a constaté depuis quelques années que ça prend les eaux usées pratiquement depuis Sacré-Cœur, Liberté, day jaar foofu jël Wakam ba ñëw Ngor. Donc eaux usées yëpp day sotteeku tey ci géej bi. Et malheureusement l'assainissement nekkul compétence transférée, donc commune bi mënu ci def lu bëri. Loolu ci responsabilité wu état la. Ñu ciy profiter di leen ñaan, di ñaan état, gouvernement bu bees bi notamment, di leen ñaan ñu jàppale ñu ci loolu. Notamment chef de l'état li mu lancé le 1er juin moo ne woon set setal, mais surtout ciblé ci caniveau yi ak yooyu. Donc ñu koy ñaan mu jàppale ñu ci loolu.
Ci bés bi nga xam ne nag ñu ngi màggal semaine de l'environnement, askan ba yeewoo ca Ngor ñu ngi sàkku ci autorité yu bees yi ñu def seen kéem kàttan ba nga xam ne seen dëkkuwaay dinañ ko gën a ñoŋal, naka noonu itam canal bi ñu sàkk ci pexe.
Xeex mbënd mi, jëwriñ ji yor wàllu hydraulique ak assainissement di instruire service compétent yu état bi ñu boucler seeni ouvrage yi laata nawet bi di commencer. Moom Cheikh Tidiane Dièye ma nga woon démb fële ca Kër Massar fu mu doon jiite benn forum sur l'assainissement. Dañ koy teewlu ci micro Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Mooy bi ñu xëyee léegi, fépp fu nekk point bas, ndox di fa taa, ak bassin yoo xam ne ñoo ngi koy defar ak ouvrage yoo xam ne tàmbali nañ ko te yeggagul, joxe naa ay instructions yu wér ni leen fii ak le 15 juin wala au plus tard juin di jeex, lépp lu war a jeex nañ ko pareel, delloo ko ba nga xam ne bu ndox mi ñëwee mën a dem. Nee naa leen dinaa fi ñëwaat defaat fi beneen tournée. Bu may def ci tournée bi, c'est pour xool instruction yi ma joxe ndax réaliser nañ ko. Buñ ko réaliser wul, ma taxaw imposer ñu réaliser ko. Bu ñu ko réaliser, ñu jàll ci yeneen. Waaye gouvernement bii nga xam ne moo fi nekk, di bu président Ousmane Sonko jiite ko, di premier ministre monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, jox ñu ay instructions yu wér. Dafa ñu ne bu leen toog ci bureau yi ñu leen di indil ay këyit ngeen di jàpp ne looloo nekk ci terrain bi. Dem leen ngeen wax ak askan wi, ngeen déglu leen, dékk leen seen nopp. Bu ñu leen waxee ngeen xam lu ñu leen wax. Kenn mënul garantir ni mbënd du am, ndax météo nee na phénomène extrême mooy ci diir bu gàtt ndox mu bare mën naa wàcc. Loolu nag mën naa indi ay jafe-jafe, waaye bu amee lii ñu teg dina ko saafara. Nit ñi nekk ci zone yoo xam ni daanaka fépp ndox la. Ay nit dafa ñëw xëy na def fa ay lotissement, joxe ko, jaay ko ay nit te waxuñu leen ni fii baaxul. Loolu premier ministre jël na ci ay décision. État bi dootul nangu ñuy joxe ay terrain ci zone yoo xam ne non aedificandi la, kenn waru faa tabax, ñuy def ay signature bi ko jox ay doomu aadama. Ñun itam danañ fi nekk pour xeetali askan wi ba jafe-jafe bi wàññeeku. Boole ak vision bu bees bi nga xam ne moom la président indi, muy ñu régler problème yi de manière structurelle.
Ñu wax ci coppite yi ñu nemmeeku, sëñ Cheikh, ci ay direction ak agence nationale ginnaaw ndaje bi conseil des ministres di amal semaine bu jot, rawatina bu demb bi la.
Loolu tax ba kii di Pape Mademba Bitèye jóge ci boppu Senelec, ki ko fa wutu di Pape Toby Gaye, nekk ingénieur électronicien, nekkoon tamit secrétaire général Senelec. Ki di Amsatou Sow Sidibé moom moo wutu maître Pape Sène ca boppu Comité sénégalais des droits de l'homme. Alioune Guèye moom ñu yóbbu ko ca Petrosen, mu wutu fa kii di Adama Diallo. Taskatu xibaar bi di Sambou Biagui nag moom la ñu def directeur général maison de la presse. Babacar Touré mu wutu fa kii di Bara Ndiaye, soxna Naata.
Ñu jàll ba tey ci xibaar yi, wax ci wàllum tàggat yaram ak football. Éliminatoire Coupe du monde 2026, gaynde yi fas yéene jàkkaarloog Léopard yu RDC tey jile ca stade président Abdoulaye Wade.
Su 19h jotee lay doon, muy match bu am solo boo xamee ni jàpp nañ ni gaynde yi war nañ ci war a gën a mën a defar seeni taxawaay suñu bëggee daan équipe boobu nga xamee ni Coupe d'Afrique bi ñu génn daanaka ci ñetteelu place bi la ñu ko jeexalee. Ci leeral dañ ciy teewlu reportage yu Cheikh Sadibou Diarra.
Ci seen digganteeg République démocratique du Congo, ñu ngi xaar ci Sénégal mu wane ci gëddëm des ci bopp groupe B bu éliminatoire mondial 2026 yi. Mu war a jaar nag ci yéegloo bloc d'équipe bi.
Suñu milieu terrain dafa changé ni mu mel léegi.
Dañu am ay xale yoo xamante ni dañu gën a technique que ñi fi nekkoon. Waaw, donc li ñu mën a li ñuy éviter mooy combat physique boobu frontal, nañ ko éviter, jouer ci suñu technicité ak suñu rapidité dans les transitions, ah, jouer en projection rapide ba pare ji sëkkatal leen jëm ci kaw, parce que buñ leen xaar, nañ leen jëli ci kaw, parce que dañu am ay cap, ñun dañu am ay capacité anticipée, nangu ay bal, intercepté leen, du daal di dóor ci kaw adversaire bi. Suñu jouer noonu, daañu éviter piège congolais bi, mooy ñu imposer ñu un duel physique ba nga xamante ni du ñu mën a taxawal li ñu bëgg taxawal.
Ci ndaje Léopard yi ak gaynde yi, Sadio Mané du ci bokk, wute bi nga xam ne warul indil jafe-jafe bu nay Aliou Cissé yi.
Ba am xarañ ak safar bu wér ci biir terrain bi, nga xam nañ ci yokk ay nit, bari dafa suñuy xale nga xamante ni bu ñu njaxlafee jouer jegeyantoo, jouer bu gaaw, dañuy teel a dugg ci zone adverse bi. Comme Congo dana tal leneen lu dul di seet fu mu ñuy jaar ci ginnaaw, ndax dana tal lu dul garder ay camp ak sauver ay butam, ba nga xamante ni danañu may jàmm. Ñu mën a créer jeu boo xamante ni du ñu mën a daañu éviter le combat physique, ah, ba mën ci génn ak notre technicité ak suñu adresse. Maintenant, su Jackson nekk dans un bon jour, travaille encore davantage sa précision devant les buts, mën nañ bañ am inquiétude quoi, malgré les absences.
Jongante Sénégal ak République démocratique du Congo, alxames bii la bu 7 waxtu jotee ci ngoon ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Gaynde yi di ci yéene am seen ñaareeli ndam ci éliminatoire mondial 2026 yi.
Sadibou Diarra, jërëjëf. Soxna Naata, li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf sëñ Cheikh, mu doon yaatalu xibaar yi ci kanam. Bu leen fàtte Abdoulaye Cissé ci jàngat bi, et puis suñu gan tey Modou Ndiaye, moom mooy secrétaire général syndicat démocratique des chauffeurs de taxi bu Sénégal. Dinañ seq ak moom waxtaan bu yaa boor 8h45 minutes. En attendant, ñu dem xoolaat yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Alaaji Malick Thiandoum. Alaaji Malick, ginnaaw ba ma la nuyuwaatee, yëglekaay yi li ñu xëyee tey, ñu tàmbali ko ak L'Observateur.
L'Observateur, soxna Naata, mi ngi xëy ci drogue bi nga xam ni jamono ji liñ ciy jàpp bari na lool, rawatina les forces de défense et de sécurité. Saa yu nekk nga dégg ay tonnes yu ñu jàpp ci frontières yi. Loolu yi nag bokk na ci lu nga xam ne dafay gàkkal derub Sénégal, ba tax na réewum Sénégal nar naa bokk ci réew yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee ay réew narcotrafiquant, maanaam réew yi nga xam ne drogue bi dafay jaba jonge. Ñu ñëw ci mur de l'Alliance des forces de progrès, AFP, naka la ñuy def ba defaraat ko, tabaxaat ko, daal di koy joyanti ba mu mën a taxaw ci langue politique bi, ginnaaw bi nga xamee ni Moustapha Niass day dem à la retraite. Mu nekk liggéey bu nga xamante ni liggéey bu jafe la. Ki nga xam ne moo di Adama Faye, teg nañ ko loxo ca section de recherche. Lan moo ko waral? Détails yi, L'Observateur ñëw na ci. Dafa am terrain bu nga xam ne da ko jaayoon 260 millions. Ka mu ko jaay nag, mu avance ko 110 millions, daal di jekki ba ci àgg ni ko: man daal, ginnaaw joxoo ma kayit yu leer, maa doon jënd, jëndatuma, delloo ma sama xaalis. Mu daal koy jox 110 millions. 110 millions yooyee la ca des, mu ni ko nag dama la koy jox moratoire. Moratoire boobee moo indi jafe-jafe seen diggante ba mu dem ci wàllu yoon, ba tax na tey ñi ngi ko woo ca section de recherche, daal di koy def li nga xam ne moo di garde à vue. Ñu daal di ñëw acteur théâtre yi nga xam ne génération bu nekk ñëw nañu ci di jouer seen rôle bu baax ci théâtre ci biir Sénégal. Ñu ràññee kanam yi nga xam ne moo di Moustapha Diop, ñu koy wax Tafa, ak Abdou Diaw alias Malay comptable, ak ki nga xam ne mooy Awa Diagne, ñi ko doon wax yaa xànju. Moom tamit bokk na ci artistes yi nga xam ne marqué nañu génération yu bëree bëree bëri. Ñu ñëw ci Coupe du monde éliminatoire yi, République démocratique de Congo ak Sénégal. Tey jii la ñuy fubal ci 19h, ñu gagné ngir gën a yéeg ci beneen level, yéeg ci beneen étage. Interdiction, maanaam tere gi nga xam ne moom la ñu tere sabar yi ak chorégraphie yi nga xam ne nañu koy fecce daal jéggi na dayo. Loolu yi nag mal la bu nga xamante nii buñ ko gëstoo ba ca biir gën naa xóot. École bi ma nga yàqu, jikko ya ma nga yàqu, xale yi lu leen neex la ñuy def. Ñu dem ca kër Momar Sarr. Kii nag dafa ñëw ci ja soxnaam di aawam, daal koy indil ki nga xam ne moom la jàpp ni moo ko war a remplacer, waaye yamul ci loolu. Métit googu rek doy na, yamu ca, mu téye ko, dóor ko, wulli ko ba mu daal di avorté.
Ñu ñëw ci quotidien. Le Quotidien mi ngi ñëw ci eurobond de 450 milliards, muy bor bu nga xam ne Sénégal leb na ko. Waaye nag loolu yi faille d'une opération, mu mel ni opération boobu dafa am ay failles yu ca am. Failles yi lan moo ko waral? Mu ni taux d'intérêt bi dafa jéggi dayoo, 7,75 % nga nar koo fay ci 7 at. Donte Sénégal nag en 2021 damoon na leb 500 milliards de francs CFA, taux bi wàccoon na ba egg ci 5,3 %, waaye fay gi dañ ko tàllaloon ci 16 at. Mu mel ni que eurobond bi nga xam ne lépp nañu ko, dinañ ci fay la ñu leboon. Loolu yi tamit nar a indi jafe-jafe. Redressement fiscal, muy ñeneen ñu nga xam ne am nañu jafe-jafe lool, muy entreprise de presse yi. Ñoom nag CDEPS nee nañ daal dañu bëgg ñu defar ay réforme ba jàppale entreprise de presse yi ba dañu suux gannaaw li nga xamante ni mooy coowal fay l'impôt wala boog fisc bi. Nouvelle mission du FMI, casse-tête des subventions, loolu yi tamit bokk na ci li nga xam ni yéenekaay bi dellu si na ci. Nomination ci wàllu Senelec, Petrosen, AME ak nouvelle énergie dans le secteur, loolu yëpp daal mel na ni am na ay remplacement yu ca am. Après les patrouilleurs, après patrouilleur bi nga xam ne moo di la Waalo ak la Ñaani, la marine nationale nag daal di nañuy inauguré patrouille bi tudd le Kayor, di gaal gu mucc ayib ci wàllu défense. Ñu ñëw ci Le Soleil national, mi ngi ñëw ci éducation nationale. Loolu yi nag président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na ni nga xam ne noonu la bëgg njàng mi ñu soppee ko muy repositionnement stratégique dans les valeurs et ambitions de la société sénégalaise. Fexe ba xale yi ñu tàggat leen ci jikko ak melokaan yu nga xamante ni dafay dëppoo ak ni nga xam ne noonu la Sénégal tëddee ak yi tamit jikko yu baax. Restructuration du programme de paquet, loolu tamit ñu defaraat programme yi. Prise en compte des langues nationales, ñu daal di koy seet nu ñuy def ba dugal ko ci biir njàng mi. Waaye tamit anglais ca élémentaire ñu commencé ko faa jàngale, ak yi tamit lu jëm ci jumtuwaay yu xarala yi ñu dugal ko lool ci école bi ba nga xam ne xale yi dinañu dëppoo ak jamono. Ñu daal di ñëw ci éliminatoire Coupe du monde 2026, Sénégal RDC à 19h. Les Lions daal li nga xam ne dem nañu rëbbi ji te gaynde du rëbb sooy. Ñu daal di ñëw ci Libération, mi ngi ñëw ci délinquance foncière comme ci kaawu Pape Dora Gaye. Adama Faye moom dafa jël 275 millions ci ay terrain yu nga xamante ni daal dafa mel ni këyit ya baaxul. Ñu ne nag ki nga xam ne frère la ci ex première dame dañ ko téye en garde à vue te section de recherche. Lan moo ko waral? Dafa jaay ay terrain ay particulier te joxu leen benn këyit buy wane ni terrain yooyu terrain yu baax la. Dossier bi nag dañ ko bloqué woon bu yàgg-yàgg, waaye dañ ko génnewaat ci tiroir yi, daal di koy dépoussiérer ba par tax na fi mu toll nii lu jëm ci escroquerie foncière moom la ñu koy xal di toppee. Docteur Mbaye Ndiaye sur la digitalisation des procédures douanières, moom nag nee na fokk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu douane gi daal di dëppoo ak jamono, dem ci jumtuwaayu xarala yi ba seen liggéey gën a ñoŋ, gën a baax, gën a wóor. Ñu ñëw ci lii nga xamante ni nag lu doy waar la, muy directeur internat bi Maison de la Sagesse ba nekk ca Baobab. Moom dañ koo jàpp. Lu tax ñu jàpp ko? Ay mineur la jël di leen jàngal yëpp fi saay-saay, naka noonu harcèlement sexuel ak itamit débauche. Moom daal dañ ko ni jàngalal xale yi, mu leen di jàngal ak caay-caay. Ba tax na ki nga xam ni moo di RD am 17 at, nee na moom directeur bi sàkk na ko lu mat juróomi yoon, ñeenti yoon yëpp ci biir bureau la. Benn bés nag def na ko lu nga xamante ni mënu ko nettali. Ñu ñëw ci Les Échos, mi ngi ñëw ci le Sénégal face à la République démocratique du Congo ce soir lay am bu 19h jotee. Ñu ni nag duel de haute intensité entre Lions et Léopards. Ñu ne nag gaynde yi ak segg yi, xeex bi dina métti lool. Aliou Cissé xam na ko, nee na nag difficile de remplacer Sadio Mané, waaye nag moom am na ay pexe yu nga xamante ni lal na ko. Am na yeneen joueurs yu nga xam ne bu fi Sadio nekkul dina fexe ba samp système de jeu bu mucc ayib bu nga xam ne daal Sénégal dina mën a football def résultat. Sébastien Desabre di coach RD Congo ma ngi ko naan ñun ni tamit am nañu suñuy qualité yu nga xamante ni am nañu doole lool, waaye tamit équipe bu naqaree football lan lañu, équipe bu naqaree gagné lañu. Loolu dina leer bu ngoonee. Assemblée nationale ñoom nag une fin de non recevoir ci li nga xam ne moom moo jëm ci occupation sur les anciennes et nouvelles dépendances du domaine Public maritime, ñu koy wax DPM. Ñoom nag, Assemblée nationale dañ caa raxasu. Nee nañu ñoom dugguñu ci, bokkuñu ci, ndax li ñu tuddee séparation des pouvoirs moom la ñu war a doxal. Guy Marius Sagna mer ba futt ndax loolu nga xam ne Amadou Mame Diop wax na ko, ndax nee na ñii dañ leen a bëgg a galgal, bëgg a yàq seen liggéey. Looloo waral ñuy ta am taxawaay bu ni mel. Construction du lycée de Grand Dakar, Barthélémy Dias génn na 1 milliard de francs CFA ngir soulager famille démunies yi, waaye tamit xeex ak li nga xam ne moom mooy école privée yi. Double bourde de la nomination du coordonnateur du FDSUT. Mu mel ni non seulement dañ ko nommé par arrêté ministériel, te moom décret moom moo ko war a nommé, waaye tamit mandaam 3 at la. Actuel coordonnateur bi di Mamadou Mamoun Ngom defagu fa sax 2 at, ñu ni ko kaay ñu remplacer la, te këyit ga nga xam ne moo ko remplacer, président moo ko war a xaatim, waaye du ministre. Ñu ñëw ci Bés Bi Le Jour: le fisc aux trousses des entreprises de presse. Mu mel ni daal fi mu toll nii, fisc bi moom dañoo xoj entreprise de presse yi. Mu mel ni impossible de payer. Boo xoolee, dañuy wax impôt ak cible de payer, mais boo ko jàppee day mel ni daal mënuñoo fay, ndax amuñu doole ju ñu fayee. Bu ñu fayee dañuy nërmeelu. Ñu nag ñu ne presse bi dañ leen a bàkke ñu nga xam ne daal du ñu faykatu l'impôt. Mamadou Ibra Kane daal di wax ni il faut que le ministère des Finances fasse une main levée sur les comptes des groupes de presse. Nee na ñi nga xam ne ñoo di ministère des Finances nag dañoo war a teggi seen loxo ci compte groupe de presse yi nga xam ne dañ koo bloqué, ndax ña nga xam ne ñoo fay liggéeyee di ay borom kër, ñoom itamit bu ñu bloqué compte yi du ñu am lu ñu fayee ko. Te ñu ngi jëm ci Tabaski gi nga xamante ni kenn ku nekk yaa ngay xalaat nooy def ba amum xar ba solal sa njaboot. Loolu yi nag indi na ay jafe-jafe ba entreprise yu bari fayaguñu seeni salaire. CDEPS prêt à rencontrer le chef de l'État. Ñoom nag pare nañu ngir dem jàkkaarloo ak président de la République, waxataan ak moom ci naka la ñuy def ba jàppale entreprise de presse yi. Toby Gaye remplace Biteye. Sénélec am na beneen papa, Papa Demba Biteye, Papa Toby Gaye, papa jël na place au papa. Ñu ñëw ci leneen muy escroquerie foncière présumée, le beauf de Macky. Ñu ne gorob Macky Sall di Adama Faye téye nañ ko en garde à vue. Face au lion, face aux léopards, les lions entre rachat et leadership à confronter. Ñu ni daal gaynde yi éliminé ba nga xam ne éliminé woon nañ leen ko ci Coupe d'Afrique ba, tey jii la ñu war a racheté wu ci seen kanamu public, waaye tamit daal di gën a confronter seen place de leader. Ñu daal di ñëw ci leneen muy défenestration de responsable de l'ancien régime. Mu mel ni daal régime ba ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay responsable te yoroon yenn poste direction yi, ñu ngi leen di wéy di dàq ci seen i poste. Mu ñu ràññee ci Yaay Fatou Diagne, Papa Demba Biteye, Adama Diallo, Bara Ndiaye. Ñoom ñëpp daal jaasi ji dal na leen, muy jaasi Jomaay ji. Ñu ñëw ci Sambou Biagui mi nga xam ne moom moo remplacé Bara Ndiaye, donte Bara dawoon na daal di làqu ci ca ginnaaw Pastef. Nee nañ ko daajëf, ñëw nga, waaye nag du tere di nga jóge foofu nga toog. Ñu jox ko Sambou Biagui. Papa Demba Biteye, ki nga xam ne moo ko remplacé mooy secrétaire général am Amsatou Sow Sidibé, Fatou Ndiaye Blondin. Ñoom daal dafa mel ni récompensé nañ leen. Rougiatou Sow, Justin Correa, Alioune Gueye, Matar Sène, Jean-Michel ak Ndam Sène, ñoom nag ay Pastefien lañu, jël nañu lu baree bari ci li nga xam ni moo di poste yi. Président Diomaye daal dinay enclenché li nga xam ne mooy la révolution jëm ci coppite yi ñu war a amal ci njàng meek njàngale mi. Journée mondiale de l'environnement, Ageroute daal dinay def war moom tamit waru garam, daal dinay samp ay garab. Pour se qualifier au mondial, il faut gagner chez nous. Loolu waxi Aliou Cissé la, nee na faaw ñu gagner. Notification décernée par les services des impôts, presse bi Macky da leen a duut, Diomaye di leen menacé. 40 milliards ya nga xam ne moom la ñu amee woon, ndekete yoo te Macky da waxoon da leen koy baal, France daal di xëjën. Am nañu nag réunion d'urgence bu nga xam ne CDEPS mi ngi plaider pour que ñu daal di yëkkati loxo ci compte yi nga xam ne bloqué nañ ko. Docteur Macoumba Diouf mi fi nekkoon secrétaire DG sortant bu horticulture nee na souveraineté alimentaire dafa laaj budget bu am solo ak ay investissement ngir ñu mën caa yegg. Xam-xamam màcc na jëm ci wet googu, mën na caa war a wax. Plus de 25 ans de souffrance des ex-employés de Sotrac, SIAS et Ama Sénégal, à quand la fin de leur calvaire? Loolu la samp la bu mu laaj, ndax ñoom boobaak léegi ñu ngi ci jafe-jafe yu taratar, kër yi tas na, ñenn ñi souffrir nañu, ñenn ñi faatu nañu, te boobaak léegi seen problème kenn réglé wu ko. Saltan Pour le beau-frère de Macky Sall, muy Adama Faye mi nga xam ni ma nga ca loxoy yoon ci mbirum escroquerie foncière. Ñu daal di ñëw ci Témoin, ci loolu sax lay ubbee, muy en garde à vue depuis hier à la gendarmerie, Adama Faye, la chute d'un impuni. Mu mel ni daal ki nga xam ne dafa yaakaaroon ni kenn du ko def dara, daanu na, muy Adama Faye di beau-frère Macky Sall, nekkoon ni tamit frère ci ki nga xam ne moo di ex première dame di Marième Faye Sall. Ñu koy toppee escroquerie foncière ci lu toll ci 300 millions. Défense, la marine nationale poursuit sa montée en puissance. Le Kayor inauguré nañ ko, sànni nañ ko ca géej ga ak li nga xamante ni yëpp moom la am ci wàllu njumtuwaay pour défendre li nga xam ne moo di réewum Sénégal. Conseil des ministres, président Bassirou Diomaye expose son projet pour l'éducation. Wax na ci éducation bi. Société nationale DG Sénélec, bu Petrosen, bu holding et trading de laser, limogé nañ leen. Préparatif de la Tabaski, le mouton pour le moment hors de portée pour les góorgóorlu. Xar am na, xaalis amul. Boo demee, boo laajtee, bu ñu la waxee njëg, da ngay wokk sa doq dem, ndax boo lambee sa gafaka doo am lu mën a jëndum xar. Man mii ci ñooñu laa bokk. Contribution, la guerre des manganèse aura bien lieu, loolu la ñuy wax. Ñu daal di ñëw ci Sud Quotidien: transformation systémique du Sénégal, renouveau et repositionnement stratégique de l'école dans les valeurs et ambitions de notre pays. Loolu président Diomaye am na caabi ju nga xamante ni yor na ko ngir projet bi nga moom la bëgg a doxal ci joyanti école Sénégal, joxaat ko ay valeur, tegaat ko ci raay yi, moom la bëgg a def. Déclaration de politique générale, premier ministre Ousmane Sonko nee na bientôt rek ñu daal di koy gis. Ñu ñëw nag jeexale ci tàggat yaram. Aliou Cissé, sélectionneur du Sénégal, nee na faaw ñu gagné match bi nga xam ne moom moo war a dox suñu diggante ak République démocratique du Congo, muy 19h lay doon, diggante Lion ak Léopard du yomb. Sébastien Desabre nee na ko moom mu yor RD Congo, nee nañu xam nañu Sénégal ni ñuy fubale. Kalidou Koulibaly ma ngay wallu ki nga xam ne moo di Aliou Cissé, nee na nag da ñun dañuy wane ni fii ñoo ko moom, suñu dëkk la ñu nekk. GIA Mbour Petite Côte ak Ferus Jaraaf ñoom ñoo dem demi-finale. Ki nga xam ni mooy maître Babacar Ndiaye mi ngi wax ci mbirum basketball bi, nee na nag final eight ak final four war nañ ko indiwaat. Ñu daal di koy jeexalee ak stade yéenekaay: RD Congo Sénégal 19h, 3 points ak amuñu soxlawuñu leneen, gagné rek.
Inch'Allah, on l'espère. Merci beaucoup El Hadji Malick ci yëglekaay li ñu xëyee tey jilee. Alors le temps nga ñëw regagner sa place, ñu dem jàll ci beneen ponk muy jàngat bi ak Abdoulaye Cissé.